Nii kàddu yi ngeen wax dégg na ko, xam ngeen ne am na mu toll ci moom ak moom wàccuwaayam ci biir kër gi. Waaw, moom mii la ko ñëpp di jaar. Waaye jërëjëf. Waaw, mi ngi joxe ndigal ne ñiy jàng xasida yëpp nañu fàttaliku soxna si, teewlu ñaanal ko. Waaw, ndax bis bi mu tombeel moom tawféex la. Waaw, te sëñ Moustapha Niang moom ku ne xam na ne moom ndigal lu sëñ Muntaxa joxe dafay wax ne bu ma ci kenn laaj dara, nañ ci sóobu. Loolu nag feeñal na ko ci sëñ Cheikh Mamadou Muntaxa bi mu jiitalee sëñ Hamsatu ci xasida yi, moom dafa wax njaboot gi ne leen na ñëpp laxasaayu ànd ci. Loolu kon ñun ñu ngi koy fas yéene ànd ak yéen ci ndigalam. Waaw, di ñaan yàgg ko ànd na ñëpp tàllal loxo. Waaw, te di ko ñaanal moom sëñ Moustapha bu baax a baax, mu yàgg taxaw taxawaayam.